Actuellement nii mi ngi def jalis, jarul tudd tur, kenn yéene wut ni lu bon nag, mais dañoo rey 14 personnes, ay doomu jàmbur, ba pare tëdd ak seeni doom. Man am na ci xale boo xam ne bërki démb rek ñëw ni fii, ma ko doon am lu ma ko doon wutal. Mooy dañ ko dóor bal ba bal bi yónnee, joxoon naa ko sa numéro.
Am naa ci preuve, waaw, waxtaan nañu.
Yónnee woon naa ko sa numéro nag, na la waxal ak moom.
Non, wax naa.
Kooku noonu kiñ dagg loxoom, ah, am na ci koo xam ne ba léegi nii mi ngi tëdd jógut, mi ngi fii ci appartement yi fii di faju. Ñun ñëpp ay doomi jàmbur lañ, nga jël leen sacrifier leen ci loo xamante ne fen ak sa naf su bakkan képp. Yaakaar ne da ngay nekk ci dëkk bii di rëyal sa biir, di continuer di doxaan ci gone yi, di continuer war say oto yu rafet, di continuer di tëdd ak say jabar ci jàmm ak salaam. Loolu ku la ko wax, xamal ne waxu la lu am. Ñoom ñëpp liñ def nii dinañ ko regretter.
Léegi
Danañ ko regretter àdduna, dinañ ko regretter àllaaxira. Te billaahi, gis nga ñi ci bokk, ku képp ku ci nas pareel. Loolu waxoon naa ko daaw.